Allez, beurre Sofia la ñuy toggee tey li nga ñu indil, Alfie.
Waaw Pape Cheikh, mu nekk ay penne aux crevettes. Nee naa la sànq, boo déggee penne mooy pâtes yi nga xamante ni wane nañu sànq paquet bi, muy ay pâtu panzini yoo xamante ne nii lay mel bu ñorulee. Dañ koy baxal nag, daal di teg ndox bu tàng ci li nga xamante ne mooy sunu casserole ba ndox bi bax, ñu xorom ko. Avant ndox bi di bax nag, soxlawul ñu ciy def xorom, dañuy bàyyi ba mu bax ñu soog a ci def xorom, daal di jël pâte yi def ko ci nag. Mode de cuisson yi ñu ngi ko bàyyi ci pâte, ñi ngi ko def ci paquet yi. Su fekkee da nga bëgg ay cuisson ferme, da nga koy baxal pendant 7 minutes. Su loolu mooy su fekkee da ngay def al ferme, bokkul ba tey ak al dente yii. Bu fekkee da ngay def li nga xamante ne ay gratin, nga xam ni pâte bi dafay soxla ñaari togg, donc moom ngay def cuisson ferme, bokkul ba léegi ak al dente. Soo bëggee al dente, da ngay bàyyi 8 jàpp 9 minutes. Su fekkee nag da nga bëgg fondante, comme su fekkee da ngay defar genre pâte yu mel nii, da nga koy bàyyi 10 minutes, nga xamante ne su sauce bi ñëwee, affaire bi dafay crème, neex a lekk. Donc moom ñun tey dañ ko def fondante, moo tax résultat bi jox ñu lii. Donc bi pâte yi génnee, Pape, ñu def ci beurre Sofia, ndax moom boo bëggee di am ay pâtes yoo xamante ne dañuy détaché wu, bañ a coller benn yoon, da ngay jël beurre Sofia. Su sa ay pâtes ñoree, nga def ko ci directement laataa muy sedd. Ñu jël nag tuuti origan sànni ko ci, moo gën, moo tax ñuy gis tache noire yi. Deuxième étape bi nga xamante ni moom mooy nekk composition sauce bi, mooy dañuy jël ci beurre Sofia bi daal di def ci li nga xamante ni mooy poêle bi pour mën a togg li nga xamante ni mooy sauce bi. Ma am fii quelques légumes, tomate farcie, tomate fraîche bu ma daggat, am naa fi basilic bu ma daggat, am naa fi benn doomu carotte, am fi ñaari soble ak li nga xamante ni mooy ñeenti doomu laaj ak tuuti poobar. Donc ñëpp xam nañ ni carotte moo gën a soxla temps de cuisson, moo tax moom la ñuy njëkk def avant ñuy def soble bi. Donc carotte bi ak soble bi, xam nga ni ñuy ñoree bokkul. Donc su ñu defee carotte bi njëkk ko def, bàyyi ko mu ñor tuuti laataa ñuy jël li nga xamante ne mooy soble bi def ko ci, avant ñu ci sànni crevette yi ak tomate bi. Donc dañuy jël carotte bi ak laaj bi def ci biir ak li nga xamante ne mooy kaani rosi bi. Donc moom la ñuy njëkkee, parce que su fekkee dañuy togg sauce yu mel nii, toujours dañ ciy dolli li nga xamante ni mooy quelques légumes pour ñëw andi non seulement sunu apport en légumes, mais andi plus de goût, parce que ku ne carotte xam ni dafa am goût. Mën nañu jël carotte comme mën nañu jël li nga xamante ni mooy courgette, mu commencé manqué ci marché bi, parce que kilo bi, Pape, mi ngi dem ba léegi 2500 jàpp 3000 francs. Courgette xam naa dafay waaj a dem. Donc boo gisee 5 minutes nii, nga daal di ñëw nag def ci li nga xamante ni mooy soble, dagg nañu benn doom ak li nga xamante ni mooy ñeenti doomu laaj. Donc mu ñëw fekk ci carotte bi, ñu yëngal. Herbe aromatique yi toujours au dernier moment, boo xamante bi nga xamante ne lépp ñor na, ci la ñuy jël basilic bi daal di ko ciy def. Donc basilic bi se marie très bien ak li nga xamante ni mooy sauce tomate. Te soo nee pâte au penne et aux crevettes, dañuy defar sauce tomate nag. Idéal bi mooy li nga xam ne mooy jonge tomate. Xam nga jonge léegi dañu génn ci li nga xamante ni mooy tablette. Donc jonge tablette nga xamante ni day nekk ci tablette bi, am nga ci 60 tablettu jonge yoo xamante ni 10 grammes la. Wax naa ko nag, soxlawul ñuy jël stick bi yëpp, maanaam ñuy jël tablette bi yëpp du moins di ko def ci volume mu sauce boo xamante ni bëriwul. Donc dañuy jël li nga xamante ni mooy jonge bi, daal di koy dajji, nga xam ne ouverture facile la, soxlawul ngay xëccoo ak moom, da ngay ubbi nànk mu dajjeeku, nga daal di jël benn morceau rek, doy na pour li nga xamante ni mooy sunu sauce bi. Donc li ci des nag, ñu fermer waat tablette bi, denc ko ba beneen yoon boo xamante ni dañ koy utiliser. Donc ñu ñëw nag ci li nga xamante ni mooy sauce tomate bi, parce que su fekkee da nga am genre pâte yu mel nii di ko togg, mën nga utiliser li nga xamante ni mooy tomate concentrée, utiliser en même temps tomate farcie, parce que xam nga boo nee tomate farcie xam ni moo ëpp goût. Nañ ci sànni crevette yi bala tomate bi di ñëw, parce que xam nañ ni tomate bi dafa am ndox. Donc bu ci xasee ba dugg, dootoo am effet mijoté bii ngay am, effet saisir bi, mais plutôt da ngay am effet mijoté, maanaam ndox bi dafay ñëw commencé nag muy génnee ndox, légumes yi di commencé di ñor ndànk-ndànk. Donc ñu jël crevette bi sànni ci, daal di xorom. Donc suñu xoromee ak poobar, jël suñu origan bi nga xamante ne moom tamit ça se marie très bien ak li nga xamante ne mooy penne bi, daal di ciy def. Fromage gruyère bi mi ngi ne la ci plan de travail bi, moom tamit ci à la fin lañ ko siy def. Donc moment bi buñ ci tolloo, ñu ñëw nag ci li nga xamante ni mooy tomate bi, muy pulpe de tomate farcie, ñaar yoo xamante ni dañ ko xolli, dindi xollit bi, daggat ko ba mu sew, moom tam day ñëw Fekk si li nga xamante ni mooy sauce bi. Am nañu tamit li nga xamante ni mooy ay sauce panzani. Ay sauce la yoo xamante ni ci ko am na ci commerce bi, dañ ko togg ba mu ñor ba pare. Donc moom tam dañuy ñëw rek def ko ci pour mu andil ñu assez de sauce, moom tamit andi goût idéal boo xamante ni moom la pâte yi di laaj. Donc ñu ñëw def si. Donc gis nga couleur bi ni muy changé. Donc suñ ci jógee nag, moment bi dañuy bàyyi nag mu gos, parce que fi mu nekk nii def nañu carotte bi, moom la ñu njëkkee laataa bi ñu defee sunu ñaari kuddu beurre Sofia, daal di ciy def soble bi. Bi ñu yëngalee ba mu toll ci 2 minutes, soble bi ak laaj bi ak li nga xamante ni mooy kaani rosi bi, sànni nañ ci crevette bi, moom la ñu wane léegi, def ci ñaari façon tomate yi, muy tomate farcie bi ak sauce tomate bi ñu wane léegi. Donc dañ koy bàyyi nii nag muy mijoter ba nga xamante ni sunu légumes yëpp ñor na. Leneen li ciy des buy waaj a jeex mooy dañuy jël sunu crème fraîche daal di ko ciy def, parce que crème fraîche bi daf ciy andi benn touche boo xamante ni dafay couper acidité bi tomate en général di andi ci li nga xamante ni mooy sauce yi. Terminé ak herbe aromatique yi, daal di jël nag li nga xamante ni mooy sunu ay pâte, muy penne bi, daal di koy def directement ci sauce bi. Bi yoon du ma def pâte bi ba pare jël sauce bi def ko ci kaw, plutôt dañuy jël pâte bi def ko directement ci sauce bi, mélanger ko, terminé ak li nga xamante ni mooy fromage bi pour mën ko déguster, Pape, en privé. Donc mi ngoog, penne aux crevettes avec les beurre Sofia ak li nga xamante ni mooy jonge, Pape.
Voilà donc.